Mbokk internet Diaspora 221, tey nag ñu ngi fii Ndindi, Ndindi précisément Touba, seet si koo xam ne kenn du ko présenté. Yaakaar naa ne première sortie am def na tour ci monde bi par rapport ak réseaux sociaux yi. Paa bi Tine, ñu ngi koy nuyu, fekk ko fii këram. Mu defoon sortie il y a 4 ans ci ginnaaw, ne moom mooy papay Titi, Ndeye Fatou Tine. Titi nag xam ngeen ko, muy benn woykat boo xam ne kenn du ko présenté Sénégal. Mu nekk vedette bu mag, artiste boo xam ne aussi kenn du ko présenté, mun naa ne ci musique africaine. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Papa, mun nañ xam tur bi dëgg dëgg dëgg?
Ndiogou Tine.
Ndiogou Tine.
Waaw.
Ok, Ndiogou Tine, depuis kañ yaa ngi fii?
Fii ci Touba.
la fekk nii si Waaw.
Ah, war na 14 at.
Ñaata?
14 at.
14 at bu ngeen nekkee fii nii ba léegi. Ok, fan nga jógee ñëw fii?
Man Khombole laa jógee.
Yow waa Xombol nga?
Waaw, waa Khombole laa.
Ok, fii nii fu ñu la fekk nii, yow ak kan fi nekk?
Ak sama soxna rek.
Yow sa soxna kese? Amoo fi ay tuutànk?
Déedéet, amoo fi tuut tànk.
Mais am nga yeneen doom?
Ah waaw, am na yeneen doom yu bari sax.
Ñu ngi fan?
Ñu ngi Khombole.
Ñu ngi Xombol. Ok, kon sa cosaan mun naa ne Xombol la.
Khombole la de.
Ok, góor gi Tine, ñu ngi gisoon benn vidéo mën na 4 at ci ginnaaw, nga defoon ko ak Diaspora 221, nga ne yow yaay papay Ndeye Fatou Tine muy Titi.
Waaw, maa ko def, maa ko waxoon de. Maa ko waxoon de.
Bon.
Ma ci deñ nag, ndax xam nga lu tax? Damay bañ ëllëg yow mal xayam ma taxaw ak sama borom naan ko man maa weddi woon ne juruma ko.
Da ngay bañ ëllëg yow mal xiyaam suñ borom nga lay ko suñ borom.
Waaw, looloo tax. Mën na maa waat ne maa ko jur.
Ok papa, foofu foog ñu taxaw fa tuuti, parce que Titi gën na fan yi, nee na moom xamul la, nee na moom papam gaañu na, yàgg na.
Moom loolu de, loolu yàgg nañ ko wax, yàgg naa wax ne sama papa gaañu na, waaye man da nga gën gaa Faat Ndey Faatu kii Xadi ñëw na fi.
Fi Xadi?
Rakki Tati.
Rakki Titi ku mu bokk ak ndey ak baay?
Waaw, ñoo ñu deet, ñoo bokk ndey.
Ñoo bokk ndey, ñëw na fi.
Xam nga kooku ku ma ko tuddee. Bu ngeen ko weddi, da ngeen dem usine benn tali.
Usine benn tali.
Waaw, bu ngeen laajee ku ñu wax Xadi.
Xadi.
Waaw, Xadi Tin.
Waaw.
Jabari Mor Talla Ndiaye la woon.
Waaw.
Yóbbu naa ko, yóbbu naa leen fa. Ñu yendu fa ba ngoon jot. Jël ak sama ma soog faa jógee. Jàll ak ñoom Khombole. Yàgg na Khombole, ma soog leen faa bàyyiwaat, delluwaat Mauritanie. Kii amut lijjanti, ndax man aw ma ci lu ma ci kii, lu ma ci xëccoo ak lu ma ci dox di gëstu. Moom daal bu ko soobee maay baayam, su ko soobut itam maay baayam. Waaw.
Mais Mais man li ma bëgg a xam, Ndeye Khady bi nga wax, lan la fi aussi woon?
Man du ma ko laaj. Ah, dafa ñëw de ne ma dama am ku ma seet, ku may seet. Ma ne ko kana.
Kañ la fi ñëwoon?
Daaw.
Ginnaaw bi nga defee vidéo boobu?
Waaw, ginnaaw bu ma defee vidéo bi. Ñëw na fi.
Bu mu ñëwee toog ngeen waxtaan?
Toog nañu waxtaan, mu ne ma dafa am ku ñuy wax Titi, day jooy guddeeg bëccëg pour bëgg a gis baayam. Mu ne ma ne ko ah, mu ne ma waaw.
Te moom Titi ñoo bokk benn yaay?
Ñoo bokk jenn ndey, moo topp ci moom sax.
Moo topp ci moom.
Waaw.
Léegi. Léegi bu mu la waxee.
Léegi bi ma waxee lool, ma ne ko dafa wax lu ko neex rek, waaye du jooyut jooy dara. Su fekkoon da koo naqari, am na oto, am na responsabilité, du waxu ñëw fii. Te fii bu fi ñëwee itam kenn du ko ne lu tax nga di fi ñëw.
Ok, mais papa, pour ñu ñuy seetaan ñu mun a comprendre, ñu fexe aussi peut-être vidéo bi su génnee ñu am ci solution. Su fekkente ne yow yaay papam, moom mu déplacé wu ñëw, kon foog ñu taxaw ci waxtaan tuuti. Yow fan nga xamante ak yaay Titi?
Rosso.
Rosso Mauritanie.
Waaw, Rosso Mauritanie lañ.
Ban année nga xamante ak?
War naa nekk 66.
66 nga xamante ak moom.
Ndax booba festival bu Ndakaaru bi. Ca la ñu xamante.
Ñan ñoo ñaani woon sëy ji?
Ku ñuy wax kii Keeta. Ak waa ji Mu tuddati keetam moo doonoon photographe foofu ci feetu marché ba, ak ku ñuy wax Pape, ñoom laa yebalan, Pape Cissé, ku ñoom laa yebalan ñu dem ñaani ko. Fekk góor gi man moo ma ne boo ndee 6000 dama may la ko. Ma ne ko ah.
Mais da ngeen bëggante woon?
Waaw, dañoo bëggante woon. Dañoo bëggante woon.
Ok. Bon, sa diggante bu sëy bi amee, Titi rek moo si jur?
Donc Titi rek ci juddu.
Koo xam ne yow yaa ko jur. Ok, mais lan moo tax yow maanaam taxale ko ba am gisante gu leen?
Tàqaloo bi li man dama faa desoon di liggéey, ndax man xam nga photographe laa woon.
Ah, yow photographe nga?
Photographe laa woon.
Ok.
Bu siiw.
Bu siiw foofu. Ok.
Électricien laa woon.
Ok.
Ndax ka Mauritanie ba joxoon nañ ma ko. Ma liggéey ko ba mu yegg. Gouverneur woo ma, déplacé ma, yóbbu ma Wija. Ma dem, ma dee Wija, nekk ak espagnol yi, li ñu daggoon yëpp ma defaraat ko. Bi ma delsee nag laa leen daggal billet avion, ñoom moo yaayam, ne leen dem leen ñibbi.
Ñu ñëw Sénégal.
Ñu déedéet, ñu ñëw fii Rosso.
Ñu ñëw Rosso.
Waaw. Léegi nag bi ñu ñëwee, waa ji doon nekk ci kër gay lambaaje daal di dagg sama da dajji sama bunt, jël sama yi costume boo xam ne 6000 laa ko commandé woon.
6000 jamono yooyu.
Waaw, ndax boobu bleu marine la woon. Léegi nag bi ma ne kii daal jaral maa yàq sama liggéey, naa leen bàyyi rek, daal di bàyyi. Dégg mu def na leetar ne dafa bëgg a ñibbisiwaat, ma ne ko déet, loolu mën a nekk.
Kan moo jëloon costume bi?
Lamine.
Lamine koo kan la?
Lamine foofu la dëkk, Dakar.
La dëkk. Ok. Donc tey papa, man tey Titi comme gën na nee na yow doo papam.
Man de dama ñu bàyyee ko bañete ko wax lu yow demee.
Mais tey moom su pare woon pour ngeen def test ADN xool ndax yow yaay papam ou pas.
Papaam de.
Mais pare nga ko, pare nga def loolu?
Waaw, pare naa ko bu baax a baax sax, maay papaam.
Mais yow mosoo jël sa téléphone wala jóg?
Mas naa ko woo benn yoon.
Moom Titi?
Waaw, léegi mu daal di mu ne ma damay nelaw, damay nelaw, déranger nga ma. Ma ne ko man a sa papa.
Déranger nga ko.
Waaw, ma ne ko man sa papa, mu ne ma dama doon nelaw. Nangu maa tontu. Waaw.
Mais yaayam maanaam est-ce que mës nga yónni ay kilifa wala yow sa jëm boobu nga déplacé?
Déedéet, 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 déedéet.
Ah, mais loolu est-ce que solution mënu si doon am su fekkente ne nga yónni woon ay kilifa?
Su fekkonte ne tàggoo ba dafa neex.
Lan moo war a tàggoo bi?
Tàggoo bi kay wax naa la ko.
Mooy?
Nee naa la damaa ñëw dagg billet avion. Dugal leen ci avion bi, ñu ñëw Rosso. Léegi nag waa ji yu doon lëmbaaje kër ga moo dajji sama bunt. Loolee mu waral moo sof sama xol.
Mais mu dajji sa buntu, loolu wax bi leerul, maanaam comprendre moi en fait, maanaam kooku daj sa buntu te kooku xanaa dafa am lu mu seqoon ak kooku.
Ah, xaw ma, waaye ginnaaw man damaa nekkoon ci àll bi. Di ko envoyé lu mu lekk ak lu mu naan. Bi ma ñëwee nii daal di koy daggal billet. Mu daal tegu ci yoon. Léegi mu ñëw daal ci sama bunt, moom moo xam naa ne amut lu mu sol.
Moom Lamine.
Waaw, amu kon lu mu sol de. Jiin bu
Mais Lamine boobu lan la seq ak yaay Titi?
Loolu laa looloo ma desee leer. Looloo ma desee leer. Ñëw naa daal fekk kër gi daal neexuma daal.
Ah, da nga ñëw fekk neexul la.
Waaw, ma daal di ma da man ma bi ma ko daggalee billet, mu daal di dem, mu daal di ñibbisi. Léegi mu daal di si suba sa ma xëy dem liggéeyi, mu daal di dajji buntu bi.
Mais Titi.
Te booba ay moroomam ñoo ñëw ne ma Lamine a dajji buntu bi de.
Ay?
Ay moroomam foofa ca Mauritanie. Ñoo ñëw ne ma Lamine a dajji buntu bi de.
Bu muy dajji buntu fekk na ana yaay?
Kenn nekku fa.
Fekk na kenn nekkul fa.
Déedéet, fekk kenn nekku fa. Kenn nekku fa.
Ok, tey yaa ngi ne am na ku nga tuddee xaw ma Xadi.
Waaw.
Mais kooku noonu mu ngi Dakar bu léegi?
Ah, mu ngi foon de, ndax taa yi mu ñëwee fii de mu ngi Dakar.
Daana dem nag.
Mais yoroo, yow yoroo ay numéro?
Daana dem bitim réew nag di jënd ay marchandise, di ñëw di jaay.
Mais yoroo ay numéro?
Déedéet, man daanaka ay téléphone yooyu kii wuma ko.
Mais soo ko bëggoon a gis tey, di nga ko gis?
Xanaa ma dagg billet.
Waaw, dem Dakar.
Waaw.
Mais soo daggoon billet dem Dakar, moom est-ce que du fexe ngeen toog waxtaan, solution mun see am lii?
Waaw, man xam nga maanaam dama déranger moo ma jafe.
Jóg.
Waaw, jóg moo ma jafe, ndax fi mu nekk ni kër gi daanaka maak sama soxna rek a fi nekk, te wàcc ko fi moom dong wóorut. Di topp loo xam ne itam daanaka yàqu na bu yàgg a yàgg, jarut a topp. Looloo tax.
Mais tey soo amoon lu la gënal sa nga jëlaat sa doom?
Ah, doom ji doom ak baay ba seen diggante soriwut. Waaw, lii ñuy wax yëpp ay kii rek. Bu ko neexoon ñëw, bu ko neexoon ñëw ci ngoon gi, du ma ko ne doo fi dugg, sañu ma ko.
Mais am ay mbokki yaayam. Waaw. Jéemuluñ si dox tànk jàmm bu nga defee sot?
Jéemuñu ci xam dara, ndax ñoom it xam nga nu fële lañ dëkk, Ndar la ñu dëkk.
Mais moom ginnaaw bu mu ñëwee kon Sénégal dafa am beneen borom kër.
Ah.
Titi am na yeneen mag yu jigéen, am na yeneen rakk yu jigéen ak ay.
Xadi Faal kooku du magam de.
Xadi du magam, rakkam la.
Doomi bàjjanam la, bàjjanam moo ko jur ak ku ñuy wax nan rakki Xadi, nu mu tuddati? Fàtte naa ko de. Waaw, fàtte naa ko de.
Mais en tout cas ñun dañuy ñëw tàllal micro rek. Waaw, dañuy ñëw tàllal micro parce que.
Xam naa ko, xam naa ko.
Parce que Titi, soo gisee ñu defaat sax acte de réponse, parce que Titi dafa génn même pas 2 semaines yi passé ne moom xamul la, comme xamul la, nee na moom papam wàññeeku na, yàgg na. Donc loolu moo tax ñu ne ah, comme yow tamit lu tax nga gënoon sorti boobu ne yaay papa Titi te doo papam, loolu xam naa dara jarul la ko.
De déggoo li ma la wax, damay bañ a taxaw ak sama borom ëllëg, ndax man lu dul julli ak jàpp aw ma ci soxla, waaw.
Kon en tout cas ñu ngi leen di remercier, mbokki internet di Diaspora 221. Donc mu nekkoon suñu déplacement fii ci Touba pour ñëw waxtaan ak Gorgui Tine. Ñun nag wax dëgg fa la defuñ pour offense kenn, c'est juste que pour ñu mun a xam, parce que waajur dafa fort ci doom. Donc comme moo yow yaa ngi taxaw ne yaay papam, moom nee na xamul la, amaana ñun dañuy ñaan Yàlla sortie bii nii ay nit yu ba man kilifa yi dox ci tànk jàmm, su fekkee ne loolu la.
Ni ñu jàkkaarloo wul moo tax, waaye suñu jàkkaarloo du sañ ne doo sama papa.
Mais moom Titi jamono yooyu bu muy jógee foofu xale la wala du xale?
Booba xele xele la, waaye nag booba ma ràññeeku na.
Fekk na ràññeeku na.
Ndax booba dugg na école foofu ca Mauritanie. Dugal naa ko école foofu. Waaw, fi jan.
Mais yow bi nga mun nañ, est-ce que mun nañ ko tuddee aussi abandonné? Parce que yow bi nga déggee Titi mu ngi si yoon, wala bi ngeen amee problème comme wala bu ñu ñëwee Sénégal, est-ce que jamono yooyu yaa ngi doon def li war sa diggante ak ñoom?
Ah, man de ba ma xam nga ginnaaw ñoom ñaam maa ngi leen doon toppatoo. Toppatoo ba ca war. Ah, dikk fekk kër gi neexut, ma daggal leen billet avion, xottil ni yére, jox leen argent de poche. Xam nga defuma leen dara. Léegi nag bu ñu demee ma gis yeneen ay yàq-yàq ci biir, du ma am courage nag di wëlbatiku nag di topp di joxe tab. Xam nga ni jigéen góor mënu koo yore di dem ak moom, ndax kon dañ naan góor xanaa góor gi dafa dof.
Moom yaayam nu mu tudd?
Yaama Fall la tuddoon fële.
Yaama Fall la tuddoon.
Waaw.
Mais Yaama Fall la tuddoon, kon xanaa ñaar tuddoon.
Waaw, bàjjanam fay, bàjjanam moo ko tudde woon boppam. Yaama Fall la bàjjanam tuddoon, moo ko tudde boppam, jabari may Fall.
Moom léegi nuñ koy wooyee fii?
Xadi Faat Fay, Faat Fay de lañ laa dégg ñu di ko wax ci rajo, Faat Fay ci rajo bi. Ci rajo bi loolu laa dégg.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier bu baax a baax baax papa, ñu ngi lay remercier di jégalu wér.